من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خير من أرسل رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. Démb ñu ngi taxawoon ci aay bi sunu Borom tabaraka wa taala di wax ne: inna alladina amanu walladina haadu wannasara والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ba léegi Borom bi tabaraka wa taala mi ngi wéy ci di nettali fetterlu ñi tudde ay yahud, ñu banu Israil. Suñu Borom tabaraka wa taala ci aay bi ñuy waaj a wax di fàttali banu Israila lam jëloon di ay kollëre ci seeni maam. Kollëre ya mooy ñu gëm ko moom Yàlla rek, bañ koo wutal moroom, topp ay yonanteem. Suñu Borom ne fàttalikul ba nga xamee ne jël naa kollëre gu rëy rëy ci seeni maam, ba egg ci sax yëkkati aw doj wu mag a mag, muy doj woowu ñuy tuddee jabalu Tuur, nga xam ne fa la Muusa doon déyanteeg boroomam. Ba nga xamee ne seenu féetarlu àgg na ci genn wet gi, suñu Borom tabaraka wa taala dafa yëkkati, dafa digal malaayika ñu yëkkati doj wu mag woowu yi di Tuur, mu yëkkati ko ba mu tiim leen. Suñu Borom tabaraka wa taala ne leen nag doj woowu yi, yow Muusa na nga wax leen ne leen sunu nanguwut a jël li nga xam ne moo nekk ci alwaax yi. Alwaax wa axada al alwaax muy ay aliwa yoo xam ne mbindum Borom bi tabaraka wa taala moo ci nekkoon, mooy téereb Muusa ba. Suñu Borom nettali na ko ci suratul Araf, wax ne bi nga xamee ne Yàlla def na mer mi ko jàppoon, wala ma sakata an Muusa al ghadab. Xam nga moom bi mu ñëwee jógee ci, bi Muusa jógee ci miqaatu rabbihi, dafa dikk rek fekk aw nitam ñuy jaamu aw sël boo xam ne fii Saamiri yu moo ko moom la bakkanam rafetal ngir mu liggéeyal leen ko. Moom bi mu agsee dafa tiit, alwaax yi mu yoroon dafa ko sànni, te téere yooya wax suñu Borom a ci nekk, waaye la wax suñu Borom di diis diis, moom mu amatut sago ci nit ñi mu bàyyi ginnaaw dikk fekk leen ñu jaamu aw sël. Te Alquran di wax ci suratul Araf ni walamma sakata an Muusa al-ghadabu axada al alwaax. Ne ba meram a giif nag mu soog a jëlaat alwaax yooyu. Bi mu jëlee alwaax yooyu daal di leen di digal li nga xam ne moom la leen Yàlla digal, ñoom ñooñu nga xam ne ñooy banu Israël. Ndigal ya nag ñu ne ko ñun dañu koy leeral, dañuy jàngal alwaax yi, boo ñu ko jàngalee ba mu leer, su fekkee ne li ci nekk attan nañ ko ñu jël ko, su fekkee ne li ci nekk attan nañ ko ñu bàyyi ko. Ñu seetarloo ñoom yahud yi ne ko alwaax yi li ci nekk dañu koy jàngal ban xam ko, su ko defee bu fekkee ne attan nañ ko ñu jël ko, suñ ko attan ñu bàyyi ko. Suñu Borom tabaraka wa taala nettali na loolu yi ba tey ci wa id nataqna, wa id fàttalikul ba nga xamee ne nataqna mooy yëkkati nañ aljabala doj wa fawqahum ci seen kaw ñoom banu Israil, mooy li dëppoo ak li ñuy waaj wax fii ci kanam. Waaye loolu itam ci Abu Bakr ibnu Abdullah di kenn ci saxaaba yi net li ne téere boobu Moussa da leen waxoon ne leen hada kitabun ataqbalunahu bima fihi fa inna fihi bayaanu ma uxilla lakum wa ma xurrima alaykum wa ma amarakum allahu bihi wa ma nahakum. Lii day ab téere la boo xam ne maa ngi leen di laaj ba xam ne ngeen ko mën a nangoo mbir mi alwaax yooyu. Leeral nañ ci la dagan ci yéen, leeral nañ ci la araam ci yéen, leeral nañ ci la leen Yàlla digal, leeral nañ ci leen Yàlla aaye. Ñu ne ko unsur alayna ma fiha, la maanaam sifaareel ñu xool li ci biir. Fa in kaanat faraiduha wa xududuha yasiratan qabilnaha. Su fekkee ne li ci Yàlla farataal ak yi ci teg muy ay xuduud, fu mu fi yamlu ay nitam, su fekkee ne yomb na rek ñu jël ko. Ñun daal dañu jàpp yi bàyyi ko ci digal Yàlla, daanaka ay jaaxaan lañ ko jàpp rek. Tel ne Yàlla yebal ab téere ngay wax ne maanaam la ca nekk bu fekkee ne att nañ ko, bu ci nekk buñ ko att na toon suñu Borom dana leen ko jox. La yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Moussa ne déedéet, da ngeen ko war a nangu ak li ci biir lépp. Ñu ne ko déedéet, balu nu ko nangu dañuy xam li ci biir ba noppi.
Suñu borom daal di wax yu doj wi mu daal di inqilaa, muy déjjatiku, daal di yëkkatiku ñu di ko seen, doj di yëkkatiku ñu di ko seen ba mu dem ba ci kaw asamaan si ba tiim leen ñoom ñëpp nekk seen kaw. Maanaam bu ñu xoolee ci kaw jaww ji dañu seen doju tiim leen. Ñu soog leen a forcé nag, ñu ay dit la ñoo xam ne forcé rek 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 mooy tax ñu jël li ñu yónni ci ñoom. Moom la suñu borom di wax fii ne wa id fàttalikul ba nga xamee ne axadnaa jël nanu misaaqakum seenu kóllëre, wa rafaanaa nu yëkkati fawqakum ci seen kaw ab tuura, mooy jabal boobu muy doj woowu yi nga xam ne fa la Yàlla amoon ak Muusa munaajaat googi. Mu nettaliwaat ko fële wa id nataqna al jabala fawqahum ka annahu zulla wa zannu annahu waaqi'un bihim. Ñu dem ba am lu leen wóor ne doj wi kat bu nu jëlut li ci Tawraat boo moytul dana dal ci seen kaw. Waaw, am nga baatu bu zon, wax naa la ne la alquran li mu koy jëfandikoo jublu ci lu yaqin bari na lool lool lool. Ah, foofa ak lam fa wax ak li wax fi benn la, mooy xudu jël leen maa la nga xam ne aataynaakum dikke nañ leen ko. Xudu maa aataynaakum, li nga xam ne dikke nañ leen ko jël leen ko. Ndax leer na ne ñoom nanguwuñ ko woon a jël lu dul ne Muusa daf koo leeral ba mu leer ci seen bopp. Bu fekkee ne woyof na ci ñoom ñu jël ko, bu woyofut ci ñoom ñu bàyyi ko. Ci sens suñu borom diga wax yu doj yi mu yëkkati ko ba tiim leen, ñu leen nag da ngeen koy jël ci forcement. Bi nga xam ne doj wi yëkkati ko ne ñoom ñëpp dañoo sujjóot, waaye ñenn ñi genn wet lañu sujjóotee di xoole geneen wet gi doj bi ba xam dana dal seen kaw wala du dal seen kaw. Dégg nga, wa rafa'naa fawqahum tuur xudu ma aataynaakum bi quwwa. Xudu ma aataynaakum bi quwwa, bi quwwa mooy lan? Quwwa Xasan alxasan albasri nee na bi quwwatin mooy ma xudu ma aataynaakum laa bëgg wax mooy Tawraat. Jël leen ma aataynaakum li nga xam ne dikke nañ leen ko mooy Tawraat. Bi quwwa jooju laa wax ne xilaaf am na ci, waaye xilaaf bi daanaka day dellu ci menn maanaa rek. Ku mel ne Rabi ibn Anas day wax ne bi quwwa mooy bi taa, mooy jël leen li nekk ci Tawraat ànd ak topp ko. Mujahid di mu ci bokk ci mufassiroon yu mag yi ne bi quwwa mooy bi amali ma fiihi, ci jëfee li nga xam ne moo ci nekk. Xaaye loolu boo xoolee ak bi taa gi jàlloon benn la rek, maanaam jël leen li ci biir wala doj wi ci seen kaw la jëm. Suñu borom àggoon na ak ci jaamam foofu force da ngeen di jël li ma leen jox wala doju dal seen kaw. Loolu nag Yàlla def na sax loolu moom àggul ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, donte moom jaar nañ fu ne, waaye àgg ci ñu leen yëkkati ay doj naa dañ koy jël mbaa ñu mu jëm seen kaw, loolu moom àgguñu ci. Wadkuru ma fihi, Abul Aliya ak Rabi ibn Anas nee na wadkuru ma fihi mooy iqra'u ma fi tawraati wa'malu bihi, ni ngeen jàngali ci biir Tawraat te jàngi rek du doy, waaye da ngeen koy jëfe. Da ngeen jàngali ci Tawraat ba noppi jëfe ko. Yàlla bu mu dal ñuy jàng alquran ba noppi di ko jàng noonu rek, di ko jàng rek, waaye li ci biir daanaka jëfewuñ ko, dara ci jëfewul ci loo xam ne bi saraxatin dara jëfewuñ ci, ma lu tuuti lañ ci jëfe. Maanaam alquran ni mu peeseeg dell at benn at boo ci gis ñu koy tanfiis ci réew jullit ñi daanaka bëriwul. Saariqu wa saariqatu faqtu aydiyahuma, boo ko defee ci kaso bi jëm. Azzaaniyatu wa zaani fajlidu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda, boo ko defee ci kaso bi jëm. Ñàkk iman gi nga xam ne moom la jullit ñi ñàkk ba tax yu bëree bëri ci awaamirullah mënuñu koo tanfiis, loolu ci ñoom lay dellu, ñoom lay dellu. Ñu ngay góorgóorlu nag ci julli, ñu ngay góorgóorlu ci joxe asaka, waaye aaya ba digle julli, aaya ba digle asaka mooy ba digle ñu dóor ku njaalo 100 yar, mooy aaya ba digle ku sàcc tey góor mbaa ngay jigéen ñu dagg sa ñaari loxo. Kon bu nu bañee mel la yahudi yi, afa tuminuuna bi baad alkitaabi wa takfuruuna bi baad, maanaam lenn ci téere bi da ngeen koy jëfe, li ci def ngeen bàyyi ko teg ko ci suuf. Loolu buñ ci àggee danañ leeral lu tax ñu ne da ngeen di jëfe lenn ci téere bi, li ci def ngeen bàyyi ko, mooy Tawraat jooju. Alquran ŋàññin leen lool, masalu alladina xumilu Tawraat summa lam yaxmiluha ka masali alximaari yaxmilu asfara, moo mbaam mu yenu ay jimbulang du ngeen ko xamee, maanaam ay téere yu rëy te mag, maanaam ñu sof ko am mbaam, diisaay ba rek lay yëg, waaye du ci jariñu ci téere yooyu. Dégg nga, xudu ma aataynaakum bi quwwatin wazkuru ma fii, wazkuru ma fii firil naa leen ko nu ko benn wala ñaari mufassiruun, ñaar ci mufassiruun yi leerale ko ñu wax Abul Ali ak Rabi ibn Anas ne mooy ngeen jàngale ci Tawraat te jëfe ko. Laallakum ndax lee yéen tattaquuna ngeen mën a am taqwa. Taqwa mooy imtisaalul awamir Topp ndigal Yàlla yi, wajtinaabu nawaahi, ak teet yi nga xam ne maanaam suñu borom tabaraka wa taala daf ko tere. Udkuru ma fihi laallakum tattaqun. Summa tawallaytum min baadi dalik, summa topp tawallaytum ngeen dëddu, mooy ngeen wane ginnaaw li newoon ci Tawraat ci bañ ko jëfe. Min baadi dalik, ci ginnaaw bu loolu jàllee, ginnaaw boo xamee ne yëkkati nañ daju ba mu tiim leen, ñu leen xudu maa aataynaakum bi quwwa. Masala nit nga ne ko jëlal loolu nga far ko ci biir, mu taxaw di la xool. Jëlal lii nga far ci biir, mu taxaw di la xool. Nga fëkk aw ya dikk ba tiim ko, tiim bopp bi, ne ko jëlal. Xam day bari mu jël, waaye jëlu ñàkk pexe rek lay doon nag. Saa boo xamee ne te nga yar yi mu delluwaat ca la nekkoon. Summa tawallaytum min ba'di dalik, nga xam ne budul koonu mbaaxu Yàlla subhanahu wa taala ak yërmandeem, kon yéen ñi defoon lool yi da ngeen bokk ci ñi perte. Falawla fadlullahi alaykum, budul koon ak ngëneelul Yàlla ci seen kaw. Falawla fadlullahi alaykum, budul koon ak ngëneelul Yàlla ci seen kaw, wa rahmatuhu ak yërmandeem, te mooy jéggal gum leen jéggal ak yebal ay yonente ci yéen, kon la kuntum ngeen nekk min alxaasirin. Maanaam bàyyi leen xel, falawla fadlullahi wa rahmatuhu jooju ñi teew la ñuy waxal, dañu leen fàttali lu yàgg, dégg nga, leen fàttali lu yàgg, waaye falawla fadlullahi wa rahmatuhu ñi teew la ñuy wax, naana bu dul koonu mbaaxu Yàlla ci seen kaw ci jéggal gum leen jéggal, yebal ay yonent ci yéen, kon la kuntum ngeen nekk min alxaasirin, bokk ci way perte yi, te mooy firi kóllëre googu ci àddina ak alaxira. Suñu borom tabaraka wa taala jógee foofu delluwaat ci ñoom ba tey, ne yéen sax, yéen ñi nga xam ne yéen a yahud yi, yéen a ko tey, xam ngeen la daloon seen mbokk ya, xam ngeen la daloon seen mbokk ya ci aw ay, te muy dëkk boo xam ne bu siiw la, danañ ko leeralaat ci suratu al Araf. Wa laqad alimtum, xam ngeen, alladina ña nga xam ne i'tadaw jalgate woon nañ minkum ci yéen fi sabti ci bisub gaaw. Yéen mboolem yahud yi xam ngeen li Yàlla wàcce woon ci seen, la Yàlla wàcce woon ca waa dëkk boobee nga xam ne dañoo mayoon ndigalul Yàlla, wuute ak kóllëreem, ndax suñ borom dafa sàkk woon ci ñoom ñu màggal bisub gaaw, lam leen ci digal ci bisub gaaw itam ñu du ko ci def. Waaye loolu danañ ci dellusiwaat ngir bu gën a leer ci suuratu al A'raf. Suñu borom tabaraka wa taala digal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko wasalhum an alqaryati allati kanat xaadirat albahr. Wasalhum, laaj leen yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñoom yahudi yi, yahudi yi nga xam ne ñoo nekk bi xadratika laa wax de, ndax ñoom bu fekkee ne Tawraat la ca biir xam nañ ko, xisa boobu nettali nañ ko ci. Kon nag laaj leen ko, laaj leen anil qaryati allati, ci dëkk ba nga xam ne kaana nekkoon na xaadirat al bahr, ca tefesu géej ga. Ñu ngay tuddee dëkk boo xam ne ak wuute am na ca, waaye ay la moo ci gën a siiw ne moom la tuddoon, moom la tuddoon. Mu ngi nekkoon ci tefesu géej gi ñu tuddee baxrul xalzum. Kooku nag buñ ko tuddee xel dana dem ci noonu Yàlla bu ñu ñëpp xam. Dëkk boobu am nañu ne ay la la tudd, mu nekkoon ci diggante Madiana ak Tuur. Loolu la Ikrima wax, Mujaahid wax ko, Qataada wax ko. Fàttalikul, maanaam laajal waa dëkk boobu nga xam ne dëkk, maanaam laaj leen ñoom yahud yi nekk ci sa teewaay, dëkk boobu nga xam ne moo tolloo nag tefesu géej gi, is ba nga xam ne yaaduuna ña ngay jalgate fi sabti ci bisub gaaw. Is ba nga xam ne yaaduuna ña ngay jalgate fi sabti ci bisub gaaw, maanaam ña ngi koy mooy ndigalul Yàlla, ndax subhaanahu wa taala daf leen a digaloon ne leen bisub gaaw di ngeen ko màggal, bu leen ci rëbb. Is ba nga xamee ne tatihim dana dikkal leen xiitaanuhum seeni jën, xiitaan jamu xuut, seeni jën, yawma sabtihim ci bisub seenub gaaw, shuraan bi maanaam zahiratan ala al ma. Loolu Ibnu Abbas noonu la ko firee, maanaam shuraan mooy zahiratan ala al ma, nga xam ne jën yi day feeñ ci kaw tefes, maanaam boo tiimee géej gi da ngay gis jën yi daanaka sax dañuy nekk ci kaw tefes gi, maanaam ngir bëri bëri guñ bëri. Tatihim xiitaanuhum yawma sabtihim shuraan. Bisub gaaw bi suñu borom tabaraka wa taala daf leen a nattu, moo tax lu daganoon ci ñoom Mu araamal ko ci ñoom, ndax xam nañ ne maanaa géej la ca nekk lépp dagan na, waaye fa bi zulmi min alladina haadu xaramna alayhim tayibatin uxillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira. Baa jooju nekk ci fa bi zulmin baa sabab la, maanaam ci sababu tooñ goo xam ne daa bàyyi ko ci ñi nga xam ne ay yahud lañ, suñu borom nee na araamal naa ci ñoom yëggaroon a tee ci yoo xam ne dama leen koo daganaloon. Ndax bisub gaaw maanaam jën yi di feeñ ci kaw ndox mi ba noppi sañoo cee laal dara, loolu yaa teg sa bopp, sa tooñ tooñ la bu bàyyi ko ci suñu borom araamal ci ñoom bisub gaaw, donte jën yi ñi ngi jàkkaarloo moom ci kaw géej yi te muñ ko laal moom. Alquran ne wa yawma laa yasbituuna laa ta'tihim, bisub gaaw bi bu jàllee bisub dimanche ñëw jën yi dootu ñëwati. Dégg nga nit koo xam ne masalan xiif na lool, ñu teg ab ceeb ci kanamam ne ko bul ko laal tey jii, maanaam kenn du ci lekk, te bis bu suba jotee, dégg nga, maanaam ceeb ba ci kanamam ci bisub gaaw bi masalan, waaye nee nañ ko bul ko laal, bis ba nga xam ne mooy dimanche ceeb bi du fa nekk far. Wa yawma laa yasbituuna laa ta'tihim. Alquran wax, Yàlla wax lan mooy sababu loolu yi mu leen teg, mooy kadalika nabluhum, danañu nattu leen, ndax nattu wax naa leen alquran dana ko jëfandikoo ci alxayr wa char, wa nabluukum bil xayri wa charri fitna, kadalika nabluhum bima kaanu yafsuquun, maanaam bi sababi ma kaanu yafsuquun, ci sababu nekk guñ nekkoon di ñu génn topp Yàlla, ndax alfusuq mooy alxuruju an taa, génn ak topp Yàlla, comme neen fasaqati arrutbatu an qishratiha. Boo fekkee da ngaa jël loolu ci wax maanaam ci firinu ci loxo bi la, ci loxo bi la, maanaam lépp loo xam dafa génn ak topp, dafa génn dara rek, dafa génn masalan fekkoon ne da ngaa ji dara mu dem ba génn tàmbalee bëtt ci suuf, mën nga koo jëfandikoo baatu fasaqati boobu ci loxo arabiyya. Moo tax xamsu fawaasiqa, xamsun min al fawaasiq, Yonent bi alayhi salaatu salaam boole ci alfahra, ci ndax ñi nga xam ne day génn biir paxam ngir lore. Dalika nablu bi maa kaanu yafsuquun. Léegi sunu borom tabaraka wa taala mi xibaar di wéy waa xariya boobu dañoo séddalikoo ñetti parti wala ñetti kuréel la ñu séddalikoo. Benn kuréel ci ñoom, ñoom dañuy toggoo loo xam ne suñu borom tabaraka wa taala daf koo aaye, te mooy bisub gaaw bi ci boppam kenn waru cee rëbb, waaye dana ñëw ci kanam tuuti ñu wax ne dañ ci doon rëbb ñoom. Mooy kuréel bu njëkk bi. Kuréel bu njëkk mooy irtakabatil mahdur, lu Yàlla aaye ñoom dañ koo toggoo, bisub gaaw bi bu leen ci rëbb ñoom ñu rëbb ci. Ndax alquran wax fee ci suratul fi jóge léegi, wa laqad alimtum alladina atadaw minkum fi sabti, xam ngeen leen lu lañ defoon ak fa ñu mujj. Xam ngi noonu rek amul, xam ngi noonu rek maanaam taxut Yàlla di wax. Masalan nit bu fekkee day féttarliku ci sa kanam, te am ku féttarliku woon ci sa kanam jiitu ko nga duma ko, dégg nga, bu mën nga ne ko xam nga diw sàngam, xaw xam nga diw sàngam jooju maanaa jubluwul ne xam nga ko noonu rek sax si yar, waaye xam nga fa mu mujjoon maanaa lañ jubloo wax rek. Wa laqad alimtum alladina atadaw minkum fi sabti, ca lañ defoon ak ca lañ defoon ak ca lañ defoon. Gis nga alquran foofu donte lañ defoon leeralu ko, waaye ñëwaat na ci saar yi leeral ko maanaam lañ defoon ba tax mu alal leen ci saar yi la ko leerale. Kon benn kuréel bu njëkk ba ñoom dañoo toggoolu Yàlla aaye di rëbb ci bisub gaaw bi, nam leere ca suratul Baqara lay wane ne doon nañ rëbb ci bisub gaaw mooy wala qad alimtum alladina atadaw minkum fi sabti, mooy kuréel bu njëkk bi. Beneen kuréelu ñaareel bi ñoom dañoo ñëw di leen ko aaye, ni leen yéen day kenn gënu leen a ñeme, suñu borom tabaraka wa taala ni mu màggale bisub gaaw ngeen di ci rëbb, ñu lànk wuyuñ leen, ñoom ñu dem feneen, dem dëkk feneen. Loolu kan moo gën a mucc aaye ndigalul Yàlla, ña ngay aaye faale wuñ la, ba yeboo nga génn ci barab boobu. Bu fekkee ne am nga moyen ni nga génn foofu, ndax mbugalu Yàlla buy agsi nga bañ caa dugg yow. Man naa am bu fekkee ne amoo yenn moyen itam ci génn, su demee ba mbugalum Yàlla di ñëw moom, mën na laa musal yow. Yow mi nga xam ne defoon nga sa say jumtukaay yi nga mën a, jumtukaay yi nga am yëpp defoon nga ko pour tere leen, def nga ko maanaam, waaye dañoo bàyyiwut. Su demee ba dugal mbugalum Yàlla di ñëw, mën nañ la ca fete. Qaala fama xatbukum ayyuha almursaluun qaalu inna ursilna ila qawmin mujrimin linursila alayhim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbika lil musrifin fa akhrajna man kana fiha min almuminin. Ñooñu dañ leen génne, ñooñu maanaam mbugal ma laalu leen. Wala inna munajjuka wa ahlak, inna munajjuka yow kan Luut wa ahlak illa imra'atak. Dégg nga, moo tax sax ba nga xamee ne malaayika yi am nañ pas-pasu ñëw ngir alal leen, Am ñu wax ne maanaa ndax da ngeen leen di alak ca nit Luut ya nekk fa, maanaam Luut nekk fa wa ahlaha, malaayika yi settee ne ñooñu mu bokkuñ ci, ndax lañ man lépp ci digle def nañ ko. Moo tax kon benn kuréel ngi fii boo xam ne fii ñoom digle nañ ba nga xamee ne gaa ñi ñuy digal faale wuñ leen, ñoom ñu dem dëkk feneen, loola xëy na ñoom mën nañ ko. Waaye am na beneen kuréel boo xam ne itam moom daa noppi rek ci mbir mi, daa noppi ci mbir mi rek, maanaam moom rëbbut bisub gaaw bi, waaye itam terewut ñuy rëbb bisub gaaw, rëbbut bisub gaaw waaye terewut itam ñuy rëbb bisub gaaw. Ba noppi nag wëlbatiku di waxaat ña nga xam ne ñooy aaye ñi rëbb ci bisub gaaw, ngeen waaye yéen lu ngeen di sonn ci ñii, aay ji ngeen leen ko aaye lu ngeen ci sonn te xam ne ñoom balaa yàgg suñu borom alag leen. Gannaaw yéen xam ngeen ne Yàlla lu mu wax dana ko def, donte ñi ñi ngi rëbb bisub gaaw, ay ji matu ko, ngeen leen bàyyee rek. Lima ta'izuuna wa id qaalat ummatun minhum, fàttalikul ba nga xam ne ab kuréel ci ñoom ña ngay wax nag lima ta'izuuna qawman allahu muhlikuhum, lu tax ngeen di waar aw nit ñoo xam ne wóor na leen ne Yàlla dana leen alal moom, aw mu'adibuhum adaban shadida, ñooñu ne ko ñu dogal suñu ngan. Dégg nga mun ci ñi doon weddi daan ne ah ma'zira ila rabbikum, ba bu Yàlla dee wàcce mbugal xam ne nun defoon nañ la effort ba ñu war a def. Ma'zira ila rabbikum jooju ñaari qiraa am na ci, ma'ziratan am na ci, ma'ziratun am na ci. Su fekkee da ngaa jàng ma'ziratun xabar lay doon ci mubtada mu ñu dagg, maanaam haadihi ma'ziratun ila rabbikum. Su fekkee ne da ngaa nasab nag naf'alu dhalika ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun, ak itam nu ñoom ñu mën a dellu ragal Yàlla ci bàyyi loolu ñuy def. Kon nit bul ko bàyyi rek muy def dara nga di ko seetaan noonu rek, waaye di ko seetaan naan maanaam moom kay bàyyi ko rek, xam nu ko olof di waxee maanaam am na nu waaw kay waaw su loxo lay nag waaw, loolu rek du doy, loolu rek du doy, faaw itam maanaam nga jéem caa def sa kem kàttan. Moo tax alquran ne falamma nasu ma dukiru bi, ba nga xamee ne ñoo doon def loola dañoo lànk lañ leen di fàttali. Falamma nasu ma dukiru bi falamma aba alfailuuna qabula nasiha, ña doon def loola di rëbb ci bisub gaaw bi ba leen gaañee fàttalee nangu falew leen. Alquran wax ne anjayna alladina yanhawna ani suu, ñun Yàlla ñu musal ña nga xam ne ñoom ñoo doon tere suuba. Xanaa mooy kuréel bu njëkk bi nga xam ne ñoom ñëwoon nañ di aaye gaa ñooñu bañ lànkee ñoom ñu dem. Wax nañu itam ñaari kuréel yëpp ndax foofu xilaaf dafay am, ndax kuréel bi nga xam ne ñoom dañoo bàyyi di seetaan noonu rek ba noppi di yedd ñee naan leen jërul ngeen leen di wax dara, ndax kuréel boobu bi nga xamee ne maanaam mbugal maa ngi ñëw ndax ñoom ñaar ñëpp mucc nañ, maanaam ñi doon aaye ak ña noppi woon, ndax ñaar ñëpp mucc, wala ña noppi woon moom dañu leen a booleeg ña nga xam ne ñoo doon def. Loolu xilaaf am na ci ak wuute borom xam yi am na ci, waaye li ñuy jël rek mooy alquran am na nuqta bu am solo bu mu tudd, mooy ña doon tere dong la tudd bi muy tàggaate, waaye ña noppi woon nga xam ne ñoom maanaam diglewuñ tudd lalu leen, ndax defuñu luñ leen di tagge, defuñu luñ leen di yedde itam. Anjayna alladina yanhawna ani suu, ñoo ñoom tudd nañ leen, ñooñu lañ musal. Waaye ña nga xam ne ñoom terewuñ waaye itam diglewuñ, ñooñu waxuñ ci ñoom dara. Quran waaw de waa xiyaadiya te leen bàyyi noonu rek. Wa axadna alladina zalamu, ah ña nga xam ne ñoo tooñ seen bopp, waxtu ne ña tooñ seen bopp lañuy wax, walakin naas anfusahum yazlimun, ña nga xam ne ñoo tooñ seen bopp ñooña moom la mbugal mi ñoom lañu teg bi azabin ba'is ci riwaaya wala bi dégg nga. Léegi nag bu ñu bëggee nett la xisa boobu, ña doon rëbb ci bisub gaaw bi rëbbuñu ci bisub gaaw sax far, waaye ay politique maanaam politique lañ doon def, ñu tudd politique maanaam bëgg a nax Yàlla. Bisub gaaw bi jën yi day bari lool, benn waaye ko ci njëkk a def ci ñoom. Bisub gaaw bi jën yi day bari lool ci géej gi, waaye buñu demee ba ngoonu gaaw gi jën yëpp dem, bala ngaa gis réew jën gaaw daa ñëwaat. Benn waaye daal di jël ak wëñam daal di ci Daat koy maanaam xam naa ne xeeti lu mel ne once lay doon, ñu sànni ci géej gi, lu mel ne wëñ gu gudd lay doon, yàgg dem ci géej gi dañu gis ay toog ci tefes gi noonu rek sànni ko ci biir jox ko yàgg nga xëcc mu ñu jën lonk ca. Dégg nga, ba nga xamee ne Yàlla def na benn waay ci ñoom jël benn wëñ maanaa sànni ko ci biir, ba mu jàppee xëcc ko ci bisub gaaw bi, daa bàyyi ba dimanche mu xëcc ko. Dégg nga, am ci ñoom ñoo xam ne neneen lañ def, mooy dañoo fexe ba am aw ruut bu bàyyi ko ci géej gi di am fu mu leen servir ñoom. Nga xam ne maanaam bis bi, xam nga bisub gaaw bi moom shuraan la Yàlla wax, mooy zahiratun ala fawqil ma, maanaam jën yi day fees del ci kaw ndox mi. Boo ko defee fees del ci kaw ndox mi nag, bu fekkee ne xas nga fa am rëdd bu fa xas bàyyi ko dugg sa biir kër, dégg nga, lu fa bàyyi ko bu ñëwee itam bisub dimanche bu ñëwee da nga am jën moom. Ki ko njëkk a def ci ñoom daa bàyyi ba bisub dimanche mu wàjji ko, ñu ngi ko wàjjee xet gépp tàmbalee xeeñ nit ñi. Ñu laaj ko mu waat ne rëbb ko gaaw, mu waat ne rëbb ko gaaw, maanaam ñu topp ko di ko enquête ba mu wax leen ne leen bu ngeen ma toppee ci li may wax ma xamal leen niñ koy defee, su ko defee ngeen ànd da koog man di ko def, ndax du rëbb gaaw moom. Ñu ànd ak moom ca loolee nga xam ne moom lañ doon def, muy bu ñu ko jàppee ci bisub gaaw bi bañ koo jëfandikoo, bisub dimanche ñu jëfandikoo ko. Boo leen waxee ñu naan ñu rëbb bisub gaaw. Alquran loolu doon junj fii ne wa laqad alimtum alladina atadaw minkum fi sabti. Ba nga xamee ne def nañ loolu, kuréel ba nga xam ne ñoo ko jot a def, beneen kuréel ba nga xam ne defuñu ko dañ leen a wax leen ah nun day duñu bokk yéen fu nu dëkk, te wóor nañu ne guddi tey jii moom maanaam bu ngeen fanaanee du ngeen fanaan ci jàmm. Fekkee ne Yàlla daan defee noonu lay defee, guddi tey jii bu ngeen fanaanee du ngeen fanaan ci jàmm, maanaam ab suur moo doxoon seen am miir bu mag a mag. Biñu demee ba ci guddi gi ñu ñëw bëgg faa dugg, fekk maanaam suñu borom tabaraka wa taala bunt yi doxoon seen diggante yëpp mu tëj ko. Bu ñu yéegee ci kaw miir bi seen leen ñu nekk ay golo, ñu nekk ay golo. Ñoom golo yi danañu mën a xàmmee kenn ku ne ci ñoom giir ga nga bokk ci ñi ci ñëw di leen seetaan, waaye ñoom mënuñoo xàmmee golo gu ne ndax yaay magam wala doo magam ci misaal. Dégg nga, ci gàttal daal yow doo mën a xam ba xam kii sa rakk la wala sa mag la, waaye golo gi moom dana xam ne kii magam la. Ci gàttal la bëgg a wax. Fa qulna lahum, nu wax leen nun Yàlla ne leen kuunu nekk leen qiradatan di ay golo, xaasi'iina yu di way torox, xaasi'iin yu di way torox, daliliin saaxiriin. Waaye bindu golo day bind bu xaw a ñaaw, bu ñaaw ci maanaam boo xam ne fii dafa ñaaw. Moo tax sax wax nañu sharia daanaka yi wax sax yi dagan naan ni mën nañoo lekk lee, mën nañoo lekk laa, daa bàyyi golo noonu rek, nga xam ne borom tabia nit ak tabia am du jël golo du ko lekk moom, bolewu ko ci sax maanaam xam ne tabiatul insaan du ko jëfandikoo. Kon fa qulnaa lahum kunu qiradatan xaasiin. Teewul nag am na yenn mufassiroon yi di wax naan maanaa loolu misaal la rek, waaye defuñu leen ay golo, waaye li gën a wóor moom mooy ay golo lañ leen def, maanaa loolu amul sikk sàkk. Dégg nga, ndax dafa wuuteeg zahiru nas bi li nas bi tegtale ak feneen fu suñu borom di wax naan qul hal unabbiukum bi sharri min zalika masubatan inda Allah man laanahu Allah wa gadiba alayhi wa jaala minhum alqiradata walxanazir wa abada taaxut. Dégg nga, kon foofu la suñu borom tabaraka wa taala mujj ak ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo jalgate woon ci bisub daaw boobu. Nga xam ne daal ñi ca doon ay mag, ñi ca doon ay gone lañ def golo yi, ñi ca doon ay mag ñu def leen ay xanaasir, mooy ay mbaam xuux. Dégg nga, ñi ca doon ay gone ñoom lañ def ay qirada, ñi ca doon ay mag ñu def leen maanaam ay xanaasir. Qulna lahum kunu qiradatan xaasiin. Ñu del si ci fa jaalnaaha nakaalan lima bayna yadayha wa ma xalfaha. Fa jaalnaaha, haa jooju fu muy dellu, boroom xam-xam yi wut nañ ci. Ñenn ci ñoom nee nañ damir ji nekk fa jaalnaaha mi ngi dellu ci golo ji alquran tuddoon, maanaam qirada. Fa jaalnaaha, am ñu ne mi ngi dellu ci xiitaat jën yi, wa am ñu ne mi ngi dellu ci uquba gi, mbugal mi leen dal, am ñu ne mi ngi dellu ci dëkk boobee. Loolu Ibnu Jarir bi mufassir bu mag nettali na wax ñett wax yëpp ci ne maanaam ixtimaal na mu dellu, waaye li gën a wóor moom mi ngi dellu ci dëkk ba. Saxiix, li gën a wér ci mufassiru bi mooy fa jaalnaaha, nu def ko moom dëkk boobee nga xam ne ci fa la gaaña nekkoon doon def seen jalgati ko ci.
Kooku li nga xam ne mooy saxiix mooy fa jaalnaha jooju dellu ci. Fa jaalnaha dëkk boobu itam maanaam loolu dañ caa delloo demir, waaye ca waa dëkk ba lay dellu. Dégg nga, dañoo delloo demir ji ci dëkk bi, waaye ci waa dëkk ba lay dellu, mooy ña def tooxi doon googu ca ñoom lay dellu. Nakaalan nakaalan lima bayna yadayha fa jaalnaha, nu def ko moom dëkk boobee, te mooy waa dëkk ba rek ña fa toggoo woon mooy Yàlla googu, nakaalan mu nekk ibra di aw tiis lima bayna yadayha wa ma xalfaha. Kooku ak wuute gu rëy ba tey am na ci, waaye la ca gën a wóor lima bayna yadayha wa ma xalfaha dafa am ñu koy firee lima xawla, lima bayna yadayha mooy lima xawlaha min alqura, yeneen dëkk yi nekkoon ci pegg ba li dal seen mbokk yi ñu mën cee waaroo ñoom. Yeneen dëkk yi nekkoon ci pegg ba li dal seen mbokk yi ñu mën cee waaroo. Wa ma xalfaha ak la nekkoon ci ginnaaw dëkk yooyu ñoom tam ñu mën a waaroo ci li dal seen mbokk yi. Wala ñi nga xam ne ñoo nar a ñëw ci seen kanam su ngeen ko nettalee ñu mën cee waaru. Waaye nag su boobaa Ibnu Kasir nee na loolu firi moom mu wax dëgg du mën a nekk, ndax kon ña leen jiitu woon ci ginnaaw te xew-xew bi amagul ñoom niñ cey waaroo. Dégg nga, kon li gën a wóor mooy nee na ñu wax ne li ma bayna yadayhaa wa maa xalfahaa mooy fil makaani, ci barab bi loolu xew woon, di dendoon ak moom ci ay dëkk mën caa waaroo ak ñi nga xam ne fi ñoo nar a ñëw ci seen ginnaaw mën caa waaroo. Wa maw'izatan di itam maw'iza ak waar ci ñi nga xam ne ragal nañ Yàlla subhanahu wa taala, wa maw'izatan lil muttaqin, ñi nga xam ne ragal nañ seen borom tabaraka wa taala. Bu ñëwee ci seen ginnaaw ñu nett leen xisa boobu, danañu xam maanaa mooy ndigalul Yàlla subhanahu wa taala ni mu amee xutuura maana. Wa maw'izatan lil muttaqin. Kon fa ja'alnaha nakaalan maanaam uqubatan lima bayna yadayha min alqura wa ma xalfaha wa maw'izatan te di ak waar lil muttaqina ñeel ñi nga xam ne ñu ragal Yàlla. Ndax kat yooyu fi mu ne maanaam ñu ragal Yàlla donc ñoom ñoo ko mën a bàyyi xel. Ñu mën a ñu ku ragal Yàlla rek moom lañ naan ko diw sangam day ba mooyee Yàlla nanga ma ko dal, mu soog a moom mën a bàyyi xel lool. Waaye ku ragalul Yàlla moom ko gaa alquran ji du ko jëriñ dara, ndax alquran bi ci njëlbeen gi nee na zalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin, ñooñu la gën a mën a jëriñ. Bu jógee fa dugg ci benn xisa boo xam ne xam naa dana gudd, waaye dañ ko tënk rek ndax dañoo am yéene li des ci isi bi mu mën a jeex. Dégg nga. Wa id qaala Muusa li qawmihi inna Allaha ya'murukum an tazbaxu Baqara qaalu atattaxiduna huzwa qaala a'uudu billahi an akuna min aljahilin. Fàttaliku leen yéen banu Israila sama xéewal gi ma leen defaloon ci xotti baax. Xotti baax, Wolof danaan xotti baax mooy lañ baaxoo woon a gis daa am ku ñëw xotti loola. Lañ baaxoon a gis dafa am ku ñëw def leneen lu xotti baax moom yi ci mbirum Baqara, mbirum aw nag, moo tax sax ñu tudde saar wi suratul Baqara. Ak itam leeral koo xam ne dañ koo rayoon, ak leeral itam suñu borom tabaraka wa taala fam jaar ba dekkalaat koo kee nga xam ne dañ koo rayoon. Dégg nga, xissa bu gudd la waaye tuuti rek lañ ci jël, mooy ndax dañ ko nettale ci anam yu wuute. Benn waay ci banu Israil dafa nekkoon koo xam ne aqim la, muy tudd am doom, du am doom, amoon alal ju bari lool, waaye nag amoon doomi mbokkam joo xam ne moom moo ko daan donn su faatoo. Amoon na doomi mbokk boo xam ne bu faatoo moo ko war a doon. Moom mu gis ne gannaaw moom amut doom te doomi mbokkam nii bu faatoo moo ko war a doon, kon na sàkkal pexe doomi mbokkam boobu yi, mu bàyyi bu guddi mu rey ko, daal di koy diri ba agsi ci buntu benn waaye mu bàyyi ko fa. Ba mu xëyee rek daal di tuumaal ñooñee nga xam ne fii fa la sànni néew bi ci ñoom, ne leen yéen a ko rey. Ba waa dëkk bi yëpp kenn ku ne armé wu xeex bu rëy rëy nar am seen diggante. Ñi am xel ci ñoom daan ne waaw nu ngeen bëgg a reyante seen biir te ab yonent nekk seen biir. Yonent moom buñ ko waxee mbir mi nu mu demee, xëy na mu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu leeral mbir yi. Ñu ñëwal yonent Yàlla Muusa, mu ne leen inna Allaha ya'murukum, suñ boroom mi ngi digal leen an tasbaxu ngeen rendi baqaratan aw nag. Loolu nag ba tey wax dëgg munaasaba diglu Yàlla ba léegi li ma doon wax laajut maanaam xalaat di fi jëfandikoo xalaat. Nit ku ñu rey ñu naan la rendilu nag, danoo rey sunu mbokk ñu ne la rendilu nag, ban munaasaba moo am ci diggante boobu yi? Ñaari ñett a ngi nii yoo xam ne fii suñu borom saa bu ko jëfandikoo xel boo ko fa jëfandikoo doo dem. Bu njëkk boobu ne Moussa dóoral sa yat wi ci doj wi, wa qul nadrib bi asaaka al-hajara, aw doj da nga naan ban munaasaba la am ak ma di ko dóor ci doj aw yat boobu.
Ci ndox moo xam ne si dama koy sàkku am ndox, ma di ko sàkku, ñu ne ma dóor lu aw yet ci aw doj. Fa qulna idrib bi asaaka al-hajara fanfajarat minhu isnataa ashrata aynan. Ak ba nga xamee ne man ca géej ga, ñu ne ko maanaa wa awxaynaa ila Musa an idrib bi asaaka al-bahra, géej dóor ci sa yat wi. Kooku itam bu doon jëfloo xalaatam du ko ci dóor moom, ndax ban munaasaba wutu yoon foo jaar ñu la du jëlloo aw yat di la ko dóor la ci géej ba doo gis. Fii itam kadaalika munaasaba boo ko fi jëfloo doo dem. Mooy nit ku ñu rey nga dikk ñu naan la ren suñ borom nee na ngeen rendiw nag, xanaa kon nag lii su ko loj. Imam Malik neen nag kenn du ko loj, dañ koy rendi. Alquran an tazbahu baqara la wax, waxut an tanxaru baqara. Su ngi ñoom ni ñuy istinbaate, ni ñuy balluloo maanaa ci biir alquran bi. Suñu borom digal na leen ngeen rendi aw nag. Qaalu, ñu wax ñoom banu Israil ne atattaxiduna huduan, ndax dang nuy jàppe huduan ak yijjakuk reetaan? Sunu mbokk mu nu rey ñuy lijjanti nu nu xamee ku ko rey, nga naan ñu rendilu nag, xanaa loolu dang nuy reetaan. Ndekete kon di reetaan nit képp ko koy def dañ lay boole ci minal jahilin. Moo tax Muusa dàq boppam, génne boppam ci ñi nga xam ne dañuy reetaan, ndax ñoom ci jaahiliin lañ bokk. Qaal a'uudu billah, a'uudu billah, kuy muslu ci koo war a muslu billah. Ba tey foofu xukmu mi ngi fi, fu alquran ma sa tudd fu ñuy musloo ci Yàlla lay doon. Qaala maada allah innahu rabbiya ahsana maswaaya an as'alaka ma laysa li bi ilm inni a'iduka an takuna min qala rabbi inni a'udhu bika, qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bi ilm, a'udhu bika wa inni u'iduha bika ka Maryam, wa inni u'iduha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytan rajim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, a'udhu billah, maa ngi muslu ci Yàlla an akuna ci may nekk min al jahilin, di bokk ci way réer yi, ndax ñu réer ñi ñoom ñooy yëjjaate ak a reetaataan. Dégg nga, qaala a'uudu billahi an akuna min al jahilin. Ah, ba nga xamee ne nag moom dëggu na ci ñoom, wax leen ne leen reetaanu leen, waaye li Yàlla wax la leen wax, lañ ko daal di tàmbale di ko laaj. Qaalu, ñu wax ne ko ud'u lana rabbaka. Gis nga fi ñàkk teggin ci, duñu wax ud'u lana rabbana mukk, ud'u lana, ñaanal ñu kon rabbaka sa borom. Ñu ne ñoo bokkuñ ci, ñaanal na sa borom yubayyin lana, mu leeral ñu mahiya, lan mooy dëggi dëggi nagoo wi, lan moo di dang moom leeruñu ko, lan mooy dëggi dëggi nag ñu leen di ren, loolu la ñuy laaj. Mahiya nda la juñ aw nag, aw nag ñëpp ko xam, waaye mahiya lan mooy xaqiqatu hadihi albaqara. Ñu ne ko kon leeral ñu Yàlla mu maanaam laajal ñu, ñaanal ñu Yàlla mu leeral ñu dëggi dëggi nag wooyu nuy mel. Moo tax ñu daan borom xam yi di wax ne ñoom day su fekkoon ne dañ leen a wax rend leen aw nag, nag wuñ njëkk a jot rendi ko rek mu doy sëkk, waaye ñoo fa nekk di tasdid suñu borom itam fa shaddada allahu alayhim. Waaw, rendil aw nag, rendil ganaar, ganaar goo njëkk a rendil, nag woo njëkk a rendil, waaye ñuy laaj ma hiya. Qaal Moussa ne innahu moom Yàlla day yaqulu mi ngi wax naan innaha moom nag woowi ngi innaha naka moom mbir ma, innaha moom nag woowi baqaratun, ba tey nag lay doon woo xam ne nii lay mel, nag woo xam ne nii lay mel, la faaridun wala bikrun awaanum bayna dalik. La faaridun mooy du doon mag, du doon nag woo xam ne day màggat, mooy laa harima, du nekk nag wu màggat, wala bikrun waaye du nekk nag wu ndaw. Awaanun bayna dalik mooy nasif, awaan desu ko firee ab jeeg masalan, nasif bayna al bikri wal harima, maanaam daal dafay mandaxewu ci diggante ñaar yooyu. Bayna dalika jooju mooy bayna zaanaykuma, dégg nga, fu ñu jëfandikoo ismu isaara jublu ci tasniya, bokk na ci barab bi, maanaam awaanun dafay digg doomu bayna dalika ci diggante doon mag ak nekk bu ndaw, awaanu bayna dalika. Fafaalu jëf leen maa tu'maruuna li nga xam ne moom lañ leen digal, fafaalu maa tu'maruun, li ngeen def li nga xam ne moom lañ leen digal. Qaalu ñu dellu wax ñoom niti Muusaa yi ne ud'u lana rabbaka, ñaanal ñu sa borom, yubayyin lana mu leeral ñu maa lawnuha, couleur nag woowu, nag wi dañoo bëgg a xam couleur bi nuy mel. Qaal innahu yaqulu innaha baqara Safraau faqia, safraun faqia. Safra mooy lu gel mboq, maana gel goo xam ne gu taratar lay doon. Safraun faqia, xam nga arab day wax ne ahmarun qaani mooy xonq curr, di wax abyadun naafi mooy lu weex tàll. Bu ñëwee ci safra nag, olof moom xawma nu mu koy wax dëgg, maanaam lu mboq nangam, loolu moom maanaam buñ ko laaj mag ñi ñu wax leen ko, waaye man xawma ko. Safra u faqia daal mooy lu mboq lool. Waaw, lawnuha kulóoram ba tasurru day dégloo an naadirina ña koy xool, day nekk nagu rafet woo xam ne fii nagu mboq koy wax dëgg daana rafet, ku ko xool ku ne mu bégloo la. Qaalu ñu wax ne ud'u lana rabbaka, ñaanal ñu sa borom, yu bayyin lana mu leeral ñu ba tey maa hiya lan mooy dëgg-dëgg nag woowu yi, ndax innal baqara nag yi tashabaha alayna danoo nuroo fi nun, nag yi danoo nuroo fii, nanu leeral nag yi. Wa inna nun day insha allah bu soob Yàlla la muhtadoon danañ gindeeku. Waaw, ay boobu wax nañu buñ ko waxutoon Yàlla du leen gindi mukk, dañuy laaj jiwee rek, waaye insha allah ji ñu wax moo tax suñu borom gindi leen. Wa inna insha allah la muhtadun. Qaala Muusa wax ne innahu moom Yàlla day yaqulu mi ngi wax ne innaha baqaratun nag lay doon woo xam ne laa zalulun du nekk nag woo xam ne dañ koy mokkal di ko liggéeyloo ci tool yi, lam yudallilha al amal, maanaam ab liggéey du ko sonal. Laa zalulun du nekk nag wu mokk woo xam ne dañ ko yàgg liggéeyloo ci tool yi, tusiirul arda muy jeqi suuf si, du nekk itam nag woo xam ne fi maanaam day roose mbay yi, ndax xam nga am na nag yoo xam ne fi maanaam dañ ci wëgg. Wala tasqi du nekk di roose alxarsa mbay yi. Musallamatun day nekk nag woo xam ne musallama day mucc ayib, laa chiyata fiha du am benn rax itam, du am benn rax, maanaam lu weex du ci nekk, lu ñuul du ci nekk, benn couleur daal la yor, wenn melo daal wolof, wenn melo la yor. Foofee nag lañ ne ko qaalu ñu wax ne al aana léegi nag jita bil xaq. Non, weesu naa foofu daa mel ne qaalu al aana jita bil xaq, ñu ne ko al aana léegi nag, xool wax waxin woowu, al aana léegi jita ngay soog a dikke bil xaq, mel na la jàlloon lépp daaw ko dëgg, la jàlloon lépp day mel ne ko waxutoon dëgg, maanaam al aana léegi jita bil xaq. Fa dabaxuha ñu daal di koy rendi ca sensé. Alquran nee na wa ma kaadu xawuñu yafaluuna di ko rendi, maanaam Yàlla leen dimbale waaye nuñu ko woon a rendi gaa. Dégg nga, ndax luñ leen def loo ñu lànk ko bari na lool. Dañ ko dem di ko wër, di ko wër, di ko wër, fekk Yàlla def benn waay bu bokkoon ci banu Israila, bokkoon ci ñi gënoon a topp baayam, ku waaju baax te toppoon waajuram. Dafa am benn bis am ku ko romb yor lu'lu bu muy jaay, per wurus lu'lu bu muy jaay. Fekk baayam doon nelaw, ci ron bopp baayam ab caabeem nekkoon fi, wa kaana taxta ra'sihi al miftaax. Dégg nga, waa ji daan ne ko xanaa doo jënd ci man lu'lu bi ci 70,000? Waaja daan ne ko ah, xanaa bu sama baay yeewoo, su sama baay yeewoo day mën naa koo jënd ci 80,000. Waa ji ne ko yeel sa baay, boo yeewee sa baay mën naa la koo jaay sax lu yées li ma la wax léegi, ndax 80 laa la waxoon, 70,000, waaye boo yeewee sa baay mën naa la koo jaayee ci maanaa 60,000. Dégg nga, mën naa la koo jaayee su fekkee ne yee nga sa wayjur, mën naa la ko jaayee 60,000. Waa ji di ko sippil, di ko sippil, di ko sippil ba àgg ci maanaam 30,000. Dégg nga, maanaam ba mu fa nekkee di xaar ba wayjuru gone googu yeewu. Dégg nga, mu ne ko daal su fekkoon ne sax man ngaa yee sa wayjur danaa la ko jaayee ci lu gën a yées loolu boog laa bëgg wax, ngir daa bëgg mu mooy wayjuram. Mu ne ko déedéet, du ma ko jënd sax, faratu ma ko jënd sax. Suñu borom tabaraka wa taala am teggin gi mu am teggin ci bañ a yee waajuram woowu yi, donte dañ koy wàññi njëg gi, mu wotteel ko ci maanaa wurusu lu woowu mu defal ko ko muy aw ab baqara, aw nag. Dégg nga, woo xam ne da koo doon ci waajuram woowu moom faatoo. Ba nga xamee ne gaa ñi ñëw nañ di ko jënd moom nag woowu, bañ gisee nag woowu te gis nañ ne nag wuñ soxla wii rek la, ñu bëgg mu jaay leen ko, buñ ko joxee aw nag mu jox leen weneen nag mu lànk. Ñu ne ko nañ la jox ñaari nag nga jox ñu gii, mu ne déedéet. Ñu dolli ko dolli ko ba mat 10 nag, mu ne ba tey déedéet. Ñu ne ko daal li ñuy sàkku ci ñun ci yow rek lañ ko mën a amee, kon nañ la yóbbu ci Moussa. Biñu demee ba ci Moussa ñu ne ko lañ doon sàkku ci waa ji lañ ko jox, lañ ko fekk te dañu ko bañ a jox, jox lañ ko njëg itam. Moussa ne ko kon fa qaala lahu Moussa aatihim baqarataka, jox leen sa nag wi.
Moussa ne ko ana axaqu bi man, gone gi ne ko man day maa gën a yell ci sama alal. Moussa ne ko wax nga dëgg. Mu ne kon nit mu wax gaañu ne leen kon fexe leen ba bégloo ko. Biñ ko laajee nuñ lay bégloo, mu ne der buñ ko rendee moom nag wi, der wi ci boppam ñu feesal ko dell ak or jox ma ko, loolu yi laa ci bégee. Nga xam ne noonu lañ def, ñu soog leen jox nag boobu. Waaye gannaaw da ngay taral rek, suñu borom itam gën laa taral rek. Dégg nga, fa dabaxuha wa ma kaadu yafaluun. Ah, kon day mel ne lii alquran di waaj a wax fii moom la waroon njëkk a nettali ba noppi doon ñu indilee, waaye li ko itteel fii mooy ñun digal ñu mooy ndigal la, loolu la bëgg a njëkk a wax. Waaye xisa bi moom mi ngi tàmbalee ci wa is fàttalikul ba nga xamee ne qataltum rey ngeen nafsan ab bakkan. Nafsan rek ndax da koo nekkiraal, kenn xamul ban bakkan la ak nu mu tudd ak yooyu yëpp yitte nañu. Foofu nga am na ñoo xam ne si maa mën a naan kooku nu mu tudd, lu muy jëriñ ak boo ko xamee. Wa is qataltum nafsan fa daaraatum ngeen di jañante ak jiñante fiha ci bakkan boobu. Wallahu Yàlla muxrijun aji génne la maa kuntum la ngeen nekkoon taktumuuna di ko nëbb, la ngeen doon nëbb suñu borom tabaraka wa taala dina ko feeñal. Fa qul naa wax nan nun Yàlla ne idribuhu dóor leen ko moom waa moom néew bi bi baadiha ci lenn nag wi. Biñ feesee nag wi ba noppi ba rey ko ba noppi, suñu borom wax Moussa ne ko digalal gaa yi ñu jël lenn ci nag wi dóor ko waa ji faatu. Loolu itam kasaalika ba tey bu la neexee nga boole ko ci yi nga xam ne maanaam munaasafa du fi am. Am na ñu ne pooju nag wi lañ ko dóor. Kasaali biñ ko dóoree mu daal di jug, daal di dekk, ndekkee daal ne diw sàngam moom rey, daal di deewaat. Baat boobu daal la wax, daal di faatuwaat. Alquran ne nag kadalika noonu yuxyi llahu la Yàlla di dekkale almawta way faatu yi. Kii faatu woon na ba noppi, suñ borom tabaraka wa taala dekkil na ko mu faatuwaat. Kadalika noonu yuxyi llahu almawta, ëllëg yowmal qiyaam ñi faatoon ci seen bàmmeel ci noonu doog leen Yàlla dekkil. Wa yurikum dana wan leen moom Yàlla ayaatihi ay kiimtaanam, laallakum ndax lee yéen, ayaatihi la wax de, waxut ayaati Musa, ayaatihi, wa yurikum ayaatihi moom Yàlla, laallakum ndaxte lee yéen taaqiluuna da ngeen xellu. Bi loolu lépp jàllee taxul nag ñu gëmati ba tey. Suma topp xasat wow na qulubukum seeni xol yéen banu Israil min baadi dalika ci ginnaaw loolu. Fa hiya ñoom doj yooyu, fa hiya ñoom xol yooyu kal xijaarati dañoo mel na ay doj. Maanaam kenn mësta gis waxin woo xam ne gën naa mubaalaxa wax ni xol wu mel naw doj. Ñoo banu Israil suñu borom nee na ginnaaw bi li jàllee mënoon ngeen caa jaare ba gëm Yàlla, waaye defu leen ko. Seen xol yi da ci dafa wow ba mel nay doj, wala sax bu la neexee nga ne seen xol yi moo gën a tar ab dëgëraay ak wowaay ay doj, aw ashadda wala moo gën a tar qaswatan ab dëgëraay. Ndax wa inna min alxijaarati am na ci doj yi lama yatafajjaru yoo xam ne dana ball al anhaaru ay dex minhu ci moom. Am na doj yoo xam ne fii day jékki-jékki ay dex di ci ball di génn, maanaam dex yu rëy yoo xam ne ci ay doj lañuy ball di génn. Xanaa dojoo lu mu rëy rëy, lu mu diis diis ak lu mu ñagas ñagas, gannaaw ndox a ngi day génn rek loolu woyof na. Wa inna minha am na ci itam doj yi lamma yashaqqaqu, doj yoo xam ne dañ jékki-jékki di xar, fa yaxruju minhu alma, ndox di ca génne, jékki-jékki ne tàcc ndox génne ci biir. Wa inna minha am na ci biir doj yooyu itam lama yahbitu yoo xam ne jékki-jékki ne tël daanu fañ nekkoon ñu daanu fa. Lan moo waral ñu daanu? Min xashyatillahi ngir ragal Yàlla. Ah, doj yi daanu ngir ragal Yàlla, doomu aadama ji daanu ngir ragal Yàlla de mosuma koo gis noonu. Montagne la joo xam ne Yàlla togg ko jëf jëf, mu jekki-jekki jóge ca kaw daanu ne tël, doomu aadama yi wan ko ginnaaw daw. Suñ borom ne la ko tax a daanu mooy ragal Yàlla. Wa inna minha lama yahbitu min xashyatillah, min xashyatillah. Aw doj nu muy ragal Yàlla, aw doj nu muy ragal Yàlla. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, amul lenn looy gis ci kaw suuf fii lu dul ne ma ngay sàbbal Yàlla, ba ci téere bi ma yor, ba ci lii ma yor. Walakin laa taf in min shay'in, in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Waaye yéen doomu aadama mënu leen a dégg seen sàbbal yooyu. Kon ñi ta am fitu rek di mooy Yàlla, waaye doj yi sax amuñu fitu di mooy Yàlla, waaye dañ ndax ñoom dañuy daanu di sax di ngir ragal Yàlla. Wala nga dégg dënn ko ne tëll, doomu aadama yi ñenn ñi def na faat nañ bu yàgg, te fekk ne dënn googu wa yusabbihu raxdu bi raadu bi hamdihi wal malaikatu min xiifatihi, sabbar Yàlla ak ragal ko rek moo tax muy tël tël noonu. Kon yow lam la war, yow da laa waroon a jàjji ngir nga dem ragal Yàlla, waaye war doon a tiitloo. Wa ma allahu déet Yàlla bi gaafilin di aji wa ma allahu bi gaafilin amma taamaluun. Dama bëgg seet beneen baat bu gën a woyof boobu, dégg nga, maanaam ñàkk soxla bu ma neexee, ndax sàggan lay firi dëgg la, waaye jëmale ko ci Yàlla daa xaw a. Wa ma allahu bi gaafilin, Yàlla ñëkkut soxla amma taamaluuna ci li ngeen di jëf. Ndax xam nga sàggan mooy koo xam ne bi da ngay def am mbir ci wetam ba mu jàll te du ko yëg sax, bu noppee rek lañ koy wax. Wala ma nekk fii di jàngale masala, nit dugg fii ba àgg ba génn ba dem, du ma ko yëg sax, ndax am na leen lu ma gënoon bàyyi xel. Waaye suñu borom tabaraka mbooleem li ngeen di jëf ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Aay bi am na jëm ju baax ju ne maanaam li ko gën a ragal loo ci alquran mooy aay bi, wa ma allahu bi gaafilin amma taamaluun. Ndax nit daanaka jëfi kese la, nit jëfi kese la, ba noppi suñu borom nee na li ngay jëf maanaam maa ngi koy bàyyi xel. Te kenn ku ne buñ la ko waxoon, bu la ko doomu aadama waxoon te di la ko ku yilif te nara contrôler la ngay def, da nga rafetal jëf bu baax a baax. Afa tatma'uuna, benn aaya ci def insha allahu taala. Afa tatma'uuna, ndax da ngeen a xemmem yéen ñi gëm Yàlla, an yuminu, ñu gëm ñoom yahud yi, lakum ñeel leen, di leen womatul, di topp li ngeen di wax. Waqad kaana, te mbir moom nekk na, fariqun ab kuréel, minhum ci ñoom, ñoo xam ne yasma'uuna dañuy dégg kalaam Allahi, wax Yàlla, summa yuharrifuunahu, topp ñu taxrif ko, maanaa taawil ko nu bokkut ak na ko Yàlla waxe woon, min baadi ma aqalu, ci ginnaaw boo xamee ne xellu nañ ko, dégg ko ca nam waroon a leere. Loolu itam dana dalub yahud, waaye mën naa dal keneen ku dul yahud, ndax nit ki moom su fekkee ne ragalul Yàlla rek mën naa jël ab aaya, maanaam xool ci la nga xam ne moo ko arrangé rek mu firee ko noonu, la ko arrangé rek mu firee ko noonu, maanaam min baadi ma aqalu wa hum, te ñoom yaalamuuna, danañu xam li Yàlla jubloo wax, waaye nag seenu ñàkk ragal Yàlla dana tax buñ ko jàngee ba xam ko soppiwaat ko. Kon Yàlla daa bëgg a naaguloo jullit ñi ci ne leen mënu leen a fexe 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 ba yahud yi topp leen, ndax ñoom nan lañ leen di toppe, wala yéen nu ngeen di xàmmee ñu gëm leen, te ñoom seen biir ak kuréel da cay nekk boo xam ne dañuy jàng bu baax a baax wax Yàlla ba xam ko ba noppi ba di ko nag taawil ko. Suñ ko taawilee, ña koy taawil mooy ña nekk ci seen ron, te ñoom ay ummiyoon lañ. Wa minhum ummiyuuna laa ya'lamuuna alkitaaba. Ci seen ron am na ay ummiyoon yoo xam ne jànguñu dara, ñoom bu ñëwee rek ne leen Tawraat lii la wax, Tawraat lii la wax, Tawraat lii la wax, su ko defee ñu dëgg leen ca loola. Kon nag bay moo ngeen naagu ci ñoom, ndax mbooloo mi luñ bëri bëri, bu fekkee ne dafa am ñett yu ci nekk ñoo xam ne ñoom ñoo jàng Tawraat, xam la ca Tawraat la Tawraat wax itam, te bu ñëwee di ko leeral nit ñi duñ leen wax la wala war a am, kooku moom ci réer googu la ñuy continuer. Ak itam kasaalika lépp loo xam ne leer na, moo xam alquran la, moo xam lu mën a doon, te bu nit ñi bu ka terewalu Yàlla bu ñëwee aay ba mu ci jël bëgg koo jëfandikoo ci barab, léeg-léeg gis ko xam ne aay bi muy jël di ko jëfandikoo ci barab boobu amuñu benn munaasaba, ay maslaha sax fii rek la ci xool ngir bëgg a jëfandikoo aay boobu, maanaam ba lam bëgg mu am ko. Kooku itam day dugg fii ba tey, ba maanaam yaa ngi taxrif ay ayatullah ginnaaw boo xam ne xam nga ne lii li ci Yàlla jubloon nga wëlbati ko. Afa tatma'una an yu'minu lakum wa qad kaana fariqun minhum yasma'una kalaam allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqalu ya'lamun. Kon loolu moo jot a jàpp ne ci tafsir yi ñu tàmbaloon ci njëlbeenu koor gi. Xisb boobu Yàlla na ci Yàlla déggloo te jëriñu ci, te itam jotaay yi mu bañ koo neenal, boole ko ci jotaay ya nga xam ne ëllëg yawmal qiyaam danañ ko jëriñoo ñun ak bépp jullit. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.